Maa ngi nuyu ñëpp te di leen ziar. Mu ne koo xam ne daa gaaw a daanu nag, maanaam ko képp koo xam ne dangaa néew kàttan, dangaa gaaw a daanu, nga xam ne boo yéegee ci jigéen da ngay gaaw wàcc, jëlal werd wi ma la jox nga taxoo ko suba ngoon. Dee ko def boo xëyee ak bu ngoonee. Bu guddee nga def ko 160, bu ngoonee nga def ko 160. Balaa loolu, ñu bëgg ñu seetal leen, mën nañoo woote ci numéro téléphone yi 76 017 04 89. Garabu néew kàttan geet mi ngi fi, jàppandi na, nga xam ne moom lañ defaree ci gereesu, ci resu yeeweeg yooyu, ci gereesu yeeweeg awra mbëtteeg yooyu. Koo yittewoo rek, bu woote woo dana jot. Waaye yow mi xam ne dangaa néew kàttan, da ngay jël yaa qawiyu yaa matiinu salli ala man ismuhu matiinu, moom ngay wérde suba ak ngoon, bu ci ne nga def ko 160, day maye kàttan incha Allah. Maam day dëgëral ay cër, maam nit bu yambare woon sax di ko def day amee kàttan, day maye kàttan wàlliw. Yaa qawiyu yaa matiinu salli ala man ismuhu matiinu.